Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bi di Kitaabu Tawxid lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatullah. Ñu tolloon ci juróom-ñeenteeli bunt. Comme niñ koy defee saa su ne, dañuy daldi dawal, daldi jàng li boroom téere bi indi ci bunt bi ba noppi, daldi ci ñëw ci ak faram fàcce ci lamu wundu ci ay tegtal. Boroom téere bi di Cheikh Muhammad rahimahullahu taala di way di wax ni: baabu ma jaa fi dabxi li gayrillah wa qawli llahi taala: qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah, al aaya. Wa qawlihi: fasalli li rabbika wanhar. An Ali bni Abi Talib radiyallahu anhu annahu qaal: xaddatani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi arbaci kalimaat: lacana allahu man dabaxa li gayri llah, lacana allahu man lacana walidayhi, lacana allahu man aawaa muxditha, lacana allahu man gayyara manaara al ard. Rawahu Muslim. Wa an Taariq bni Shihaab radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: daxala aljannata rajulun fi dubaab wa daxala annaara rajulun fi dubaab. Qaaluu: wa kayfa dalika ya rasulallah? Qaala: marra rajulaani ala qawmin lahum sanam laa yajuuzuhu axadun xataa yuqarriba lahu shay'an, faqaaluu li axadihima: qarrib. Qaala: laysa cindii shay'un uqarribuhu. Qaala: laysa cindii shay'un uqarrib. Qaaluu lahu: qarrib walaw dubaaba. Faqarraba dubaaban faxallaw sabiilahu fadaxala annaar. Wa qaaluu lil aaxari: qarrib. Faqaala: maa kuntu li uqarriba li axadin shay'an duuna Allahi azza wa jal. Fadarabu cunuqahu fadaxala aljanna. Rawaahu Ahmad. Kon mbokki jullit yi, lii la boroom téere bi indi ci buntu bi, mu di ñeenti tegtal ci ay aaya ak ñaari xadiis. Moom al imaam Muhammad rahimahullahu taala daldi tudde buntu bi maa jaa fi dabxi li gayrillah, bunti bi wax ci li ñëw ci di rendil ludul Yàlla subhanahu wa taala. Nit ki di rendi la muy rendi ci ay bàyyima, moo xam gëléem la wala nag la wala xar la wala béy la wala ginaar la wala lu mënti doon ci lépp lu ñuy rendi, mu koy rendil keneen mbaa leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo xam jinne la koy rendil, wala ab xërëm la koy rendil, wala ay xambu la koy rendil, wala ay tuur la koy rendil, wala lu mënti doon. Loolee lan mooy àtteem ci diine?
Boroom téere bi, comme ni ko al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, moom Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala, comme ni ko samaxat Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala waxee ci saramba, dafa ñëw ci jamono joo xam ne loolee bari, loolu bari woon na lool, nit ñi di jublu ci ay bàmmeel di leen rendil ak ñuy rendil jinne, comme niñ ko waxee woon, la mu fekkoon ci jazira bi ci ay shirk ak i bokkaale. Bim bindee téereem bi ak léegi ëpp na 2 siècle, waaye loole mi ngi woy di am ba léegi ci ay réewi jullit ak aw nit ñoo xam ne dañuy askanoo ci lislaam, di tuddee seen bopp ay jullit, ba noppi di jël jaamu Yàlla ju màgg ji di rendil Yàlla, di ko tuxal di ko defal keneen ku dul Yàlla, comme ni muy ñëwee ci tegtal yi biidnillahi tabaraka wa taala. Lii di ak rendi jaamu Yàlla la ju mag, bis boo ko tuxalee jël ko defal ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, yëgal ne bokkaale nga ak Yàlla subhanahu wa taala, tàbbi nga ci li nga xam ne mooy bokkaale. Kon boroom téere bi bu waxee ne ma jaa fi dabxi li gayrillah, li ñëw ci di wax ci rendil kudut Yàlla subhanahu wa taala, lan mooy atteem? Li atteem mooy bokkaale la, bokkaale la. Yàlla subhanahu wa taala rëbb na kiy def loolee, comme ni muy ñëwee ci tegtal yi insha allahu taala. Bokk ci bàkkaar yi gën a mag di ashirk, di bokkaale. Ala unabbiukum bi akbaril kabair, noonu la ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tuddee, mu wax ne al ishraaku billah. Kon lii di bokkaale mooy li gën a rëy ci bàkkaar yi, li Yàlla subhanahu wa taala gën a bañ. Te lépp loo xam ne jaamu Yàlla la nga koy tuxal di ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, loolu moo di bokkaale. Tegtal ba sa jiitu borom téere bi indi ko, borom bi subhanahu wa taala wax ne: qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Aaya bi di tegtale ne lii di rendi jaamu Yàlla la. Borom bi subhanahu wa taala wax yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: qul, nee leen yow mi Yàlla yónni, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal bokkaalekat yooyee, ndax aaya bi makkiya la, mi wàccoon ci waa Makka, waaye dafay ëmb, comme niñ ko xamee ci Alxuraan, dafay généraliser ba keroog àddina di tukki, lu dul loo xam ne tegtal dafa ñëw di wane ak jagleem wuñ ko jagleel. Wax leen ne inna salaati, samay julli day, wa nusuki, ak samay rendi, lépp lu may rendi man, wa maxyaaya wa mamaati, samag dundu ak samag dee, loolee lépp lillahi rabbil alamin, yëg leen ne Yàlla ko moom, Yàlla kese laa koy defal, moom mi nga xam ne moo bind monde yépp. Kon nga gis ni mbooleem lim fi tudd, julli ak rendi, mu lëkkale ko. Julli ni mu nekkee jaamu Yàlla, nga xam ne duñu jullil keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, noonee la rendi nekk jaamu Yàlla joo xam ne duñ ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, comme ni mu ko lëkkale kadalika ci ñaareelu tegtal bii di ñëw, fa salli li rabbika wanhar. Yàlla lëkkale li nga xam ne moom mooy julli ak rendi, benn bu si nekk jaamu Yàlla joo xam ne Yàlla kese moom moo ko moom. Samag dundu ak samag dee lépp Yàlla ko moom. Laa sharika la, duma ko ci bokkaale keneen, duma ko associé ak keneen.
ci jaamu gi ma koy jaamu moom borom bi subhanahu wa taala. Kon ñu gis ne borom bi subhanahu wa taala leeral ne lii di ren di jaamu Yàlla la, kenn waru see bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala di dem di rendil leneen wala keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa bi dhalika umirt, loolee lañu ma digal man yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku jaar ci yoonamit, loolee la ko Yàlla digal. Wa ana awwalul muslimin, digal ko li nga xam ne mooy jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala, li ñuy tuddee al islaam, te mooy al istislaamu lillahi bi tawxid, jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala ci weetal ko ci jaamu gañ koy jaamu. Tey nag nga gis aw nit ñoo xam ne jël nañ laaya bi wëlbati ko di ko defal mbindeef. Nga dégg ñu naan la diw yaa ñu moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee yaa ñu moom, diw yaa ñu moom, jël seenub sëriñ ne moo leen moom, maanaam ñoom sëriñ bee leen moom, seenug dund ak seen deew ak lépp sëriñ bee ko moom. Te loolee la aay bi ñëw fii wax ne loolu Yàllaa ko moom. Yàlla wax yenenteen bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Yàlla jagleel ko boppam, jagleel ko boppam ci laam ji di laamul ixtisaas, li Yàlla ko jago, teg ca ne wa ana awwalul muslimin, lii di ak njébbalu Yàlla ko moom. Waaye tey aw nit jël seen bopp jébbal ko mbindeef ni ñoom, ne jël naa sama bopp jébbal la ko, te la waroon mooy nga jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala, wommatu ci ay ndigalam, comme niñ ko waxe woon léegi ci al istislaam lillahi bi tawxid, ci wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Sa dund ak sa dee lépp Yàlla ko moom. Booy julli moom ngay jullil, booy rendi moom ngay rendil, booy waat ci moom ngay waat, mboolem luy jaamu Yàlla nga jagleel ko ko moom Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ ko see bokkaale dara. Loolee mooy li war mbokki jullit yi. Te lii alquran la, te lii alquran la. Te tey boo waxee ñu ne la waaw da ngay dingat, waaw nangam, waaw nangam, waaw. Ana li Yàlla subhanahu wa taala wax? Bu fekkee dañu ne ay jullit lañ, ana li ñu Yàlla subhanahu wa taala wax? Nañu dellu ci alquran, dégg ko, jàng li ñu alquran wax te jëfee ko. Tey boo ko defee ñu ne la dangaa dingat. Kon mbokki jullit yi, aaya bi daf ci leer naññ ne lii di rendil ku dul Yàlla subhanahu wa taala bokkaale la. Li ko def bokkaale mooy ne jaamu Yàlla joo xam ne Yàlla ko jagoo, dane inna salaati wa nusuki, te dafa dëgëral wax ji ci inna, ne lillahi rabbil alamin. Si ñaareeli tegtal bi, comme niñ leen ko waxe woon léegi, mu ne ci suratul kawthar, borom bi subhanahu wa taala wax ne inna a'taynaaka al kawthar fa salli li rabbika wanhar. Booy julli na nga jullil sa boroom subhanahu wa taala, booy rendi nanga ko rendil moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu lëkkale lii di julli ak rendi, ñaar yépp benn bu ci nekk jaamu Yàlla la. Ni nga xamee ne doo jullil keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, kadhalika doo rendil keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Comme li leen ko waxoon léegi mbokk jullit, ak loo mën rendi, commencé ko ci gëléem ba li gën a tuuti, Waaye tey ci sun société ngay gis nga dem ci ku ñuy tuddee ab sëriñ, te du ab sëriñ, ab buxaaba la, wala njabarkat la, wala kuy jëflanteeg jinne yi la, mu digal la ne la fawwu nga rey bëy, fawwu nga rey ginaar bu mel nangam ak nangam ak nangam. Mbokk jullit yi, loolee bokkaale la, ndax loolee reyoo ko ngir Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla digalu la ko, waaye kookee ñuy tuddee ab sëriñ moom la seytaane di sax, moom it mu lay sax ne la rayal. Ndigal googu ci seytaane la jóge, jinne lañ koy rayal, jinne lañ koy rayal, wala kuy rayal ab bàmmeel, wala kuy rayal ab pangool, wala kuy rayal ay tuur, ay tuurama koy sant deret, faw mu tuur deret, tuural ko xërëm yooyee, ba pare di woote woo ak njullit, wala li ñuy tuddee ndëpp, di ndëppal, di rey ay nag, di rey ay xar wala ki bëy wala ginaar, lum mënti doon, mbokki julliti. Te rab li ñu tuddee rab ñoom wala jinne moom moo ko waral. Bokkaale gu mag la, mbokki jullit yi, bokkaale gu mag la, mbokki jullit yi, génne nit ki ci diine, waliyaadu billah, te mu bari suñ société lool. Yàlla subhanahu wa taala wax ñu ne fa salli li rabbika wanhar, ni nga xamee ne noone ngay jullil Yàlla subhanahu wa taala, doo taxaw ci kanamu xërëm di ko jullil, doo taxaw ci kanamu bàmmeel di ko jullil, noonee la ngay wéetale Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu Yàlla jiiri di rendi. Doo rendil ab xërëm, doo rendil ab tuur, doo rendil jinne. Kon mbokk jullit yi, loolee dafa war a leer ci jullit bu nekk, mu xam ko, xam ne lii ay mbir la yu dangereux, yu tar lool, mu di ay bokkaale yu mag, te nit ñaa ngi ci di ko woyafal. Aw nit ñoo xam ne dañuy tudde seen bopp ne ay jullit lañ, te mbir yu mel nii woyof lool ci ñoom, imma ca ña koy def wala sax sa ña koy gis di ko dund te kenn du wax, waliyaadu billah, te mu nekk lu doy waar. Ñetteelu tegtal bi borom téere bi indi ci xadiis Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu, di doomi bàyyi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, doon boroom këru doomam ja Fatima radiyallahu taala anha. Moom Ali ibn Abi Talib di ñeenteelu xalifa ci lislaam, moom moo nettali xadiis bi ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom moo ko nettali ñeenti baat yi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko waxoon ñeenti baat yi. Ana lan mooy ñeenti baat yooyee? Ñeenti baat yépp ñu seen boroom, maanaam ñu Yàlla subhanahu wa taala rëbb seeni boroom lañ. Laana Allahu man dabaxa li gayrillah, mu jiital ko ba sa jiitu mooy Yàlla rëbb na képp kuy rendil kudut Yàlla subhanahu wa taala. Lan moo tax mu jiital ko? Comme nañ ko waxee woon rek, ndax mooy bakkaar bi gën a mag ci bakkaar yi, muy ashirk. Yàlla rëbb na képp kuy rendil kudut Yàlla subhanahu wa taala ak la ngay rendil lu mënti doon, moo xam jinne la wala ab xabru la wala ay tuur la wala lu mënti doon, képp ku ko def Yàlla rëbb na. Te rëbb ko Yàlla subhanahu wa taala, comme niñ ko waxee woon, mooy Yàlla subhanahu wa taala génne la, soril la ak yërmandeem, waliyaadu billah, nga bokk ci ñiy perte ak ñiy alku, waliyaadu billah. Yàlla rëbb na képp kuy rendil kudut Yàlla subhanahu wa taala.
Te loolu mooy maxallu shahid ci xadis bi, ci bunt bi borom téere bi indi ko. Ya sa topp yeneen ñetti baat yi di lu wax jam wax ne wa laana allahu man aawa muhditha, Yàlla rëbb na képp kuy yiir aka défendre aka làq képp kuy sos. Muhdithan mooy képp kuy sos, moo xam sos la ci diine ji di bidaa, bidaakat képp ku koy yiir, képp kuy yiir ab bidaakat ak di ko défendre, Yàlla subhanahu wa taala rëbb na la. Képp kuy yiir bidaa mooy lu ñu sos ci diine te loolu dafa ñëw di yàq diine, ak ñooñi bidaa nga leen di yiir ak a aar ak di leen défendre, Yàlla subhanahu wa taala rëbb na la. Bokk na si it comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, li ñuy tuddee muhdith, ku def njombe, def loo xam ne sharia daf laa daan, ñu war laa teg yaru sharia war laa daan, aw nit yiir la ak di la défendre ci atte Yàlla boobee bañ a dal sa kaw, ak di la làq. Képp ku làq koo xam ne dafa def loo xam ne dañ ko war a daan, sharia daan ko, nga koy làq ak di ko défendre, ak di ko jëlal li nga xam ne moom mooy défense, Yàlla subhanahu wa taala rëbb na la, waliyaadu billah. Ñetteel ba mu ne wa laana allahu man laana walidayhi, Yàlla rëbb na képp kuy rëbb ay wayjuram, kii rëbb ay wayjuram ak kii jël wax ju ñaaw di ko teg ci ay wayjuram, même bu fekkee ne dafa nekk sabab ba, comme ni ko saxaaba yi laaje woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bim leen waxee ne min alkabairi shatmu rajuli walidayhi, bokk na ci bakkaar yu mag yi nit ki di saaga ak di wax wax ju bon ay wayjuram. Ñu yéemu lool, waaw, nit naka lay saaga ay wayjuram ak di leen rëbb? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen waaw, même bu fekkee ne dafa saaga wayjuru jàmbur, kooku daal di saaga wayjuram, moom mooy sabab ba, moom moo saagalu wayjuram. Bu fekkee dafa rëbb wayjuru jàmbur, kookee daal di rëbb wayjuram. Bu jëlee wax ju bon teg ko ci wayjuru jàmbur, kookee jël wax ju bon joojee delloo ko ko, moom mooy sabab ba, moom moo saagalu wayjuram, moom moo rëbbulu wayjuram. Kookee dafay dugg ci wax ji laana allahu man laana walidayhi, Yàlla rëbb na képp kuy rëbb ay wayjuram, wayjur yi nga xam ne ñoom ñooy sabab gannaaw Yàlla subhanahu wa taala ci sa ñëw fii ci àdduna, tetee la, toppatoo la, yar la ba nga mën a taxaw ci kaw suuf tey di jël wax ju ñaaw ak rëbb di ko teg seen kaw. Kooke jëf ju bon jooje nga xam ne ci kabaar yi la bokk, bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi, képp ko def Yàlla subhanahu wa taala rëbb na la. Ñeenteel ba, wa laana allahu man gayyara manaar al ard, Yàlla rëbb na it képp kuy changer li nga xam ne mooy màndarga yi nekk ci kaw suuf, képp ku koy jalgati di ko changer, di ko falsifier, Yàlla rëbb na la. Loolee boroom xam-xam yi am nañ ci ay wax. Li ci gën a fës, gën see leer, mooy màndarga yi nga xam ne moom lañuy xàmmee di ko ràññee kenn ku nekk ak àqam ak kenn ku nekk ak alalam ci kaw suuf. Diw fii la dëkk, moom moo ko moom, suuf si diwa ko moom, mu am ay màndarga yu leer ne fii la yam, suufam fii la yam, nga ñëw di ko changer ak di ko jalgati, Ak di falsifier, di jël ay àqi jàmbur ci suuf ak di ko aakimoo fekk moomoo ko. Képp kuy def loole, Yàlla subhanahu wa taala rëbb na la, mbokki jullit. Kon ñeenti baat yi la xadiisu Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu daal di làmboo, muy xadis bu wér boo xam ne al imaamu Muslim rahimahullahu taala soloo na ko. La sa jiitu moom moo tax ñu indi xadis bi ci buntu bi: laana Allahu man dabaxa li gayrillah. Yàlla subhanahu wa taala rëbb na képp kuy rendil ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon yaakaar naa ne tegtal ba leer na ci buntu bi gannaaw ñaari laaya ya jiitu. Ñeenteel ba, mbokk jullit yi, ñeenteel di tegtal bi boroom téere bi indi fii di xadiisu Taariq ibn Shihab al Ahmasi radiyallahu taala anhu, moom moo nettali nettali bii. Wax nañ ci commencement wax ji ba ñuy jàng ni ko boroom téere bi indee, moom al imam Muhammad rahimahullahu taala dafa wax ne: wa an Taariq ibn Shihab anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal. Ci nettalin bii, ci xadis bi nga xam ne al imaamu Ahmad solo na ko, Ibn Abi Shayba kadalik, ak ñeneen ak ñeneen, Abu Nuaym ak ñeneen ak ñeneen solo nañ ko, génne nañ xadis bi. Waaye xadis la boo xam ne ak wax am na ci waxi boroom xam-xam yi ci ñàkk a yeggee ñene ci ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. Waaye ki ko wax kan la? Ki ko wax, li gën a wér mooy ne mooy Salman al-Farisi radiyallahu taala anhu. Li ñuy tuddee mawquuf, xadis bi li gën a wér mooy ne mawquufun ala Salman radiyallahu taala anhu, comme ni ko al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala waxee ne saxiixun mawquufan. Xadis bi xadis bu wér la, càllale gi wér na, waaye yeggul ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu yam mooy ci kan? Mooy ci Salman. Salman moom moo wax wax ji. Illa annahu yadhar, moom al imam al Albani rahimahullahu taala teg ci ne illa annahu yadharu lii annahu min al israiliyat allati kaana talaqaaha an asyaadihi xiinama kaana nasraniya. Li la ñuy tuddee al israiliyat, te mooy li ñenn ñi jëlee ci waa ahlul kitaab nettali ko, mooy ay xew-xew yoo xam ne xewoon na lu jiitu sunu yenente sallallahu alayhi wa sallam si waa ahlul kitaab, moo xam juif yi la wala nasaraan yi, ñu nettali ko. Lii mu ne moom li mu gis moom al imaam al Albani rahimahullahu taala mooy dafa bokk ci nettali yooye nga xam ne Salmaan mi ngi ko jëlee ci ay boroomi xam-xam ci nasaraan si, ndax moom nasaraan la woon lu jiitu muy dugg ci lislaam. Ay sangam ci nasaraan si la ko jëlee moom Salmaan. Loola taxit xadis bi duñu mën a wax ne lahu xukmu rafa, ndax li ñu xam ak li leer mooy ne saxaabi yu bu fekkee dafa wax loo xam ne xel mënu saa dugg, maanaam rawatina li nga xam ne nettali lu jiitu woon, xel amu ci yoon, ak lu aju ci dugg aljana ak dugg ci sawara, comme ni xadis bi di leerale. Loolee bu fekkee saxaabi ba ko wax xamee su ko muy jëlee ci waa ahlul kitaab, boobaa dañ naan lahu xukmu rafa'i. Xadis bi doonte ne mawquuf la, maanaam saxaabi yu moo ko wax, waaye dafa mel ni lu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax xukman. Waaye bu fekkee ne nag saxaabi yu boobee dañ koo xamee muy jëlee ci waa ahlul kitaab, ku mel ni Salmaan mi muy nettal di jëlee ci ñoom ak Abdullah bin Amr radiyallahu taala anhum ajmain, bu boobaa kenn du wax ne lahu xukmu rafa'i. Kon xadis bi ci gàttal, liy yëlla ji tax Ñuy wax ne yeggawul yenente bi soo sallam, ndonte ne càllale bu wér la, ci Salmaan la yam. Li yilla ji mooy al waqfu, li ñu tuddal waqf. Donte ne da ngay gis ne boroom téere bi moom al imam Muhammad Abdul Wahab dafa wax ni an Tariq ibn Shihab anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne boo delloo ci mbooleem ñi génnee xadis bi, comme ñañ la limaloon, ñoom al imaamu Ahmad ak Ibn Abi Shayba ak mbooleem ñi génne xadis bi, loole nekku ci, maanaam tudd yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi loole nekku ci. Tariq ibn Shihab mi ngi ko jëlee ci Salman al-Farisi radiyallahu taala anhu, xadis bi ñëw ci waxi Salman. Donte ne al imaam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala bi mu nettali xadis bi moom it ci aljawaabul kaafi dafa nettali ne marfuu, maanaam xadis bi yeggee na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax Cheikh Suleymaan ci bi mu sara kitaabu tawxid ci Taysir al Aziz al Hamid dafa wax ne al musannif di al imaam Muhammad mi ngi jëlee waxam ji ci al imaam Ibn al Qayyim. Moom al imaam Ibn al Qayyim la topp ci ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. Donte ne kon li nekk ci téere yi ak masaadir xadis bi ne mawquuf la. Kon loole lañ bëggoon a leeral ci li nga xam ne moom mooy atte xadis bi balaa ñuy wax ci li xadis bi wundu ci ay maana. Kon ñu xam ne daal xadis bi xadis bu wér la, waaye mi ngi yam ci Salman al-Farisi radiyallahu taala anhu. Moom Tariq ibn Shihab bokkoon ci saxaaba yi nga xam ne donte ne wuute nañ ci ak suxbaam, waaye li gën a wér mooy ne saxaaba la. Lu ëpp ci ay riwaayaatam nag mi ngi koy jëlee ci saxaaba yi, dafay solo di jëlee ci saxaaba yi. Am na ay quelques xadis yu mu solo jëlee ko ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye lu ëpp ci ay xadisam ci saxaaba yi lay solo. Fii mu solo jëlee ci Salman radiyallahu taala anhu. Lan la wax ne daxala aljannata rajulun fi dhubaab. Ci tënk xadis bi li muy wundu mooy ne nit day dugg na aljana ci weñ, weñ yii di naaw, weñ moo nekkoon sabab mu dugg aljana. Nit it dugg na sawara, lan mooy sabab ba? Weñ, weñ yii di naaw. Ñu ne ko loolee naka la amee? Mu ne ñaari waaye ngi nii day dañ doon dem, maanaam jël seenu yoon di dem, dem ba yegg foo xam ne daje faak aw nit, ñu ne leen fii day mënoo leen fee jaar, du ngeen jàll mukk lu da ngeen def sacrifice. Fii képp ku fi bëgg a jaar dangay sacrifier dara ngir sunu xërëm bi, nga rey dara ngir nga reyal ko xërëm bi, même bu fekkee weñ la sax, weñ yi di naaw ngay rey ngir jege ko sunu xërëm bi, ñu doog laa bàyyi nga jàll. Bis boo ko deful, boo ko nangu lay def, ñu rey la. Kenn ki biñ ko waxee loole mu ne leen man awma lu ma sacrifier ngir seen xërëm bi. Ñu ne ko qarrib walaw dhubaab, sacrifier même bu fekkee weñ yi di naaw ngay jàpp rey ko, reyal ko xërëm bi, bu boobaa ñu bàyyi la. Mu def loola. Moom mi ngi xool ci tuutiwaayu weñ yi ak jëf ja ni mu woyofee, waaye xoolul ci bàkkaar bu mag muy reyal kudut Yàlla subhanahu wa taala, mooy ngay rey ngir xërëm boobee. Bi mu ko defee daldi dee dugg sawara. Bi mu ko defee daldi dee daldi dugg sawara. Bi mu deewee daldi dugg sawara. Keneen ki moom biñ ko waxee ne ko faw nga sacrifier dara, sacrifier dara ngir sunu xërëm bii, boo ko deful ñu rey la, doo mën a jàll, ñu tee ko. Mu ne leen man duma sacrifier kenn lenn kudut Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ne ko ba mu fekkee weñ yi di naaw, mu ne leen duma sacrifier lenn Di ko sacrifier kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñu daal di koy rey. Ñu rey waaja. Waaja biñ ko reyee mu daal di dugg aljana. Kon nga gis ne bul xool la ngay def, maanaam woyof ga ak tuuti, déedéet. Moo tax ma ne la rey gëléem ak rey la gën a tuuti moom moo ci yem. Waaye jëmmi jëf ja muy rey jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla joojee nag, bis boo ko tuxalee defal ko keneen ku dut Yàlla subhanahu wa taala, tàbbi nga ci bokkaale gu mag gi. Kon loolu moom moo tax mbir mi dangereux. Kon mbokki jullit yi, mboolem tegtal yi borom téere bi indi fi mu di ñeenti tegtal, comme ni leen ko waxee woon, moo xam laaya ba nekk ci sootul An'am la, inna salaati wa nusuki, waaye wala laaya ja nekk ci suratul Kawthar la, fa salli li rabbika wanxar, ak ñaari xadiis yi boroom téere bi indi fii di xadiis Ali, Yàlla rëbb na képp kuy rendil ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ak xadiis bi mu ko mujjalee di xadiis yi Salmaan, comme ni leen ko waxee woon léegi, ne nit dugg na aljana ngir sacrifier weñ, ngir bañ a sacrifier weñ, maanaam bañ ko nee sacrifier mu ne man duma ko sacrifier. Waaye nit it dugg na sawara ngir sacrifier weñ. Mbokki jullit yi, loolee lépp dafay wane lii borom téere bi buntale ci buntu bi, te mooy li ñëw ci rendil ku dul Yàlla subhanahu wa taala ak la sa aju ci ay atte, te atte mooy ne bokkaale la ak Yàlla subhanahu wa taala, mu de bakkaar gu maga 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 mag, li di bokkaale gu mag gi, muy lu dangereux comme nuñ ko waxe woon. Jullit bi war koo xam, waaye bu ko xamee ba noppi war koo xamle, war koo wesaare, war koo tasaare, nit ñi xam ko. Ndax toll nañ jamono joo xam ne lii di xam diine ak lii di xam li Yàlla subhanahu wa taala wax ci téereem bi, xam li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ci sunnaam, tumuranke na lool ci nit ñi. Tax na rolu boroom xam-xam yi la ak képp ku Yàlla subhanahu wa taala dénk as tuut ci la mu xam, mu leer ci moom, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee: ballighu anni walaw aaya, jottali leen jëlee ci man, même bu fekkee benn phrase, benn phrase nga jàng mu leer ci yow, nga xam dëgg-dëgg wax joojee, nga jottali ko, jottali ko nit ñi, nit ñi xam ci li ñu nekk moom mooy lan. Diine lislaam du diiney bopp sa bopp, ndax bu fekkoon loolu la, diine ji du yegg ci yow tey. Waaye diiney xam-xam la, boo ko xamee ba noppi nga jëfee ko, boo ko jëfee ba noppi nga laaye biir ko sa mbokkum jullit, jottali ko, comme ni ko al imam Muhammad Mini rahimahullahu taala waxee woon sa thalathatul usul, comme niñ ko rombee woon, niñ ko sharaawee woon, ñeenti martaba yi nga xam ne jullit bi faw, ak ñeenti jéego yi nga xam ne faw mu seqi ko ngir mën a génn ci pertange gi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci suratul ASR ne moo mboolem nit ñi ngi ci biir pertange ba mu des ñooñee nga xam ne mooy ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala, te ngëm nga xam-xam moo koy suuxat. Xam-xam li ngay gëm faw nga xam ko. Mu teg sa ne ba ñu gëmee ba noppi daal di koy jëfee, biñ ko jëfee ba noppi di woote jëmale ci loolee, du leen neex mukk ñuy gis muy xew ci société bi ay mbir yoo xam ne dafa wuuteeg ngëm Yàlla subhanahu wa taala, ba noppi ñu say noppi, ba noppi ñu say noppi, duñu ubbi seen làmmiñ di leeral nit ñi li nga xam ne moom mooy diine Yàlla ji, waliyaadu billah. Loolu dafay wuuteeg ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Waaye loole lépp bu amee ba noppi, faw ñu muñ ci kaw loolee, ndax ngëm nga laaj na muñ, jëfee ga laaj na muñ ci biir aw nit ñoo xam ne boo jëfee diine Nga tumuranke fa lool, laaj na muñ. Waaye woo sa nit ñi it laaj na muñ. Di nga dégg lu ne, di nga daj lenn sax lañuy wax ci loo xam ne ñëwoote woon jaaroon ci yoon wi di yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam yi dajoon nañ ko ci yoon wi. Du ñàkk nga daj ci maanaam as tuut rek, du sax lañu dajoon ñoom. Maanaam bu fekkoon ñoom dañoo jaaroon ci yoon wii, ay jaasi jóg, ay bopp wadd si, yow moom dañ lay kobos rek mbaa ñu xoos la. Bu ko defee nga naan mbir yi nangam ak nangam ak nangam, fekk Yàlla subhanahu wa taala nattoom taroon na lool, gënoon naa tar si ña la fi jiitu woon. Kon daal ci gàttal, lii mooy buntu bi nga xam ne borom téere bi façon na ko ci buntu bi. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.